Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm seen bii di Buzz M TV ci seen acte du jour. Ki ñu dippee Moussa Dadis Camara, nekkoon ancien président ca réew mi ñu dippee Guinée Conakry, kookee daal di nañuy jël liñ dippee crime contre l'humanité, daal di koy teg ci ndoddam, attee ko jëf joojee. Lu sabab ñu daal di jël liñ dippee crime contre l'humanité daal di koy teg ci ndodd kookee ñu dippee Moussa Dadis Camara, moom mooy que ne kookee di Moussa Dadis Camara, ginnaaw ba mu ñëwee ci bopp réewu Guinée le 24 décembre 2008, kookee nag di Moussa Dadis Camara, ginnaaw ba mu nekkee ci bopp réew mi ci lu yàggul dara, la opposition bi organisé ab ngantam rassemblement ngir wax que ne kookee di Moussa Dadis Camara ni mu yoree Guinée baaxul. Ba waa opposition bi di daan amal seen rassemblement boobee le 28 septembre 2018, si buñ sukkandikoo ci benn commission d'enquête internationale bu waa ONU amaloon na, ñoom ne ki ñu dippee Moussa Dadis Camara daa xaar ba waa opposition bi di daan amal rassemblement boobee, mu daal di yónnee ay militaire ngir ñooñee daal di ñëw daal di boom askanu Guinée Conakry. Ndax ñoom ne ci rassemblement boobee, militaires yi nga xam ne moom la kii di Moussa Dadis Camara yónni woon rey nañ lu tolloog 156 personnes yu nekkoon ci rassemblement boobee. Te ne si ñi ñooñee am na ñi nga xam ne bal lañ leen dóor ci bopp ñu daal di faatu, waaye tamit am na ñoo xam ne ay jaasi lañ leen daal di dóor bañ daal di faatu, waaye tamit ñoom ne am na ñi nga xam ne ay buum lañ jël daal di koy xoj seen baat yi bañ tamit daal di faatu. Waaye tamit rapport boobee yemul foofee, ndax ne am na lu tolloog 100 personnes yi nga xam ne dañoo amoon ay gaañu gaañu yu métti, waaye tamit lu ëpp 100 jigéen yu nekkoon ci rassemblement boobee, militaires yi nga xam ne kii di Moussa Dadis Camara moom moo leen yónni woon, ñooñee ñoom ñoo leen violé woon ci rassemblement boobee. Ginnaaw li ni mel nag, kookee di Dadis Camara dañ koo tiire woon bal ci bopp. Li ni mel moom moo sababoon ñu génnee woon ko réewu Guinée Conakry, yóbbu ko bitim réew ngir daal di koy faj. Kookee di Moussa Dadis Camara, ginnaaw ba mu fajoo ci bitim réew ba noppi, lu tollook 12 mois la daal di toog foofee, daal di dellu si waat ca Guinée Conakry. Ginnaaw kookee di Moussa Dadis Camara dellu si waatee ci Guinée Conakry nag, dañ koo jàppoon daal di koy tëj ci kaso bi ba noppi daal di ibbi ab tribunal spécial ngir ñu amalaat ay enquêtes yu leer daal di koy jëmale ci rassemblement boobee opposition bi daan organiser ci réewu Guinée le 28 septembre 2008. Bu ko defee, buñ paree ci enquête yooyee, ñuy soog a daal di àtte kookee ñuy ooyee Moussa Dadis Camara. Ginnaaw bañ amalee li ni mel ba noppi nag, ibbi woon nañ ab procès daal di koy jëmale ci kookee di Moussa Dadis Camara ci massacre biñ dippee massacre du 28 septembre 2008. Ginnaaw ab procès bu gudd a gudd, démb magistrat bu doon juger mbir moomee te muy magistrat Diallo daal dinay jël ay daan yu diis daal di koy teg ci ndodd ki ñu dippee Dadis Camara, ndax ne kookee dañ koy àttee li ñu dippee crime contre l'humanité. Te si li ni mel, lu des ci ngir dundam dañ koy jël daal di koy tëj ci kaso bi ba noppi daal di koy gungeek benn sûreté de 30 ans, maanaam fii ak 30 ans la kookee di Dadis Camara di soog a mën a daal di amal appelam bu njëkk jëmale ko ci àtte boobee ñu daal di koy àtte pour crime contre l'humanité ci massacre bi ñu dippee massacre du 28 septembre 2008 ca Guinée Conakry. Ginnaaw li ni mel, kii di Cheikh Ousmane Touré yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci lu premier ministre bii di Ousmane Sonko daal di dalal ambassadeur Maroc bu nekk ci réewu Sénégal, ambassadrice France bu nekk ci réewu Sénégal, ambassadeuru Chine bu nekk ci réewu Sénégal, waaye tamit ambassadeuru Amérique bu nekk ci réewu Sénégal. Kii di Cheikh Ousmane Touré ne premier ministre bii di Ousmane Sonko, lu sabab mu daal di dalal ambassadeur yooyu yëpp nag du lenn lu dul ngir ñu daal di wax ci relation diplomatique yu jaar ci diggante réewu Sénégal ak réew yooyee. Ne relation diplomatique bu ëpp solo ci ñeenti réew yooyee pour réewu Sénégal, ne du benn budut relation diplomatique bu jaar ci diggante réewu Amérique ak réewu Sénégal. Ne lu sabab lu tax mu wax li ni mel moom mooy que ne.
Réewu Amérique dañoo bëgg réewu Sénégal daal di nekk bouclier bi nga xam ne moom mooy amortir progrès Russie yi ci biir réewu Afrique yi, ndax ne léegi putschistes yu nekk yëpp biir Afrique, ñooñee dañoo daal di dumóoyu France totalement, daal di dumóoyu Amérique totalement, ba noppi daal di dem ci Russie yi. Ne li ni mel nag daa tàmbali di tiital réewu Amérique, ndax ñooñee dañuy bañ Russie daal di nekkaat beneen puissance biir Afrique. Ne li ni mel nag moom moo sabab ba kookay di premier ministre bi di Ousmane Sonko daal di xamal Sénégalais yeeg Africain yëpp que ne ñoom duñ ay pro russe, waaye pro àdduna bi yëpp lañ, ndax ñoom ne bépp relation bu ñuy amal ak pays ci àdduna bi na nekk relation bu sain rek, waaye duñ jël benn pays daal di koy jox seen bopp ne ko yow la rek. Ne kàddu yooyee nag, ginnaaw ba ko waa Amérique déggee, dañ ko jël daal di koy def seen bopp. Ne li ni mel moom moo sabab ñu bëgg a jël réewu Sénégal ngir mu daal di nekk ab frein ci extension Russie ci réewu Afrique. Te si li ni mel, waa Amérique pare nañ pour amal ay partenariat gagnant gagnant ñoom ak réewu Sénégal, waaye tamit du ñem foofee rek, ndax dañoo bëgg a daal di intensifier, maanaam yokk bu baax a baax seen partenariat yi ñu nama amal ak réewu Sénégal. Ginnaaw li ni mel, ki ñu dippee Ayoba di ab journaliste biir Walfadjri yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci kaaw kii di Bah Diakhaté. Si li ni mel, kii di Ayoba ne teg loxo guñ teg loxo kii di Bah Diakhaté, ne loolee lu war la ci réew mi di Sénégal, ndax ne kookee di Bah Diakhaté, kàddu yooyee mu jibal, am na ñi nga xam ne ñoo ngi génn di ko jéem a défendre, waaye ne kenn ci ñooñee xalaatu te yëkkati kàddu yooyee di ko teg ci ndodd benn nit. Ne ñooñee di défendre kii di Bah Diakhaté, bu fekkee dëggu nañ, dañ daal di amal lu waa Pastef amaloon ginnaaw bañ tegee loxo kii di Birame Souleye Diop, ndax ne waa Pastef yëpp a génnoon daal di wax que ne kàddu yooyee kookee di Birame Souleye Diop waxoon, ñoom ñoo ko wax ba noppi daal di jaar ci kàddu yi. Donc ne képp ku dëggu te mu nekk biir APR na def live daal di waxaat kàddu yooyee kii di Bah Diakhaté daal di waxoon jëmale ko ci kii di président Ousmane Sonko. Ginnaaw li ni mel, kii di Ayoba daal di woyal ne luñ jàpp kookee di Bah Diakhaté, ne loolee sax pour sécurité am la, ndax ne ginnaaw ba kookee di Bah Diakhaté génnee daal di yëkkati kàddu yu ñaaw yooyu daal di koy teg ci ndodd premier ministre bii di Ousmane Sonko, ne ci saa si la waa Pastef commencé woon di jéem a organiser wu ngir jéem a dal ci kawam. Donc ne luñ ko teg loxo daal di koy làq jant bi, daal di koy làq waa Pastef, ne loolee yoon la. Lii lañ leen andiloon comme actualité. Ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneen ni mbir, incha Allah.